Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek coowal suuf la nag. Rapport ba daal dinay jëpp ginnaaw rek miñ ci nemmee ko ay personnalité yoo xamante ne rek ay notable lañ, ku ci mel ni Youssou Ndour, Cheikh Oumar Anne, Arona Dia, Daouda Dia, Kalidou Wagué, Amy Ndiaye Gniby ak Antoine Diome. Ñoom ñëpp rek daal dinañ am ay parcelles yoo xamante ne rek dafa daal di varier ci taille, mu toll ci 10 hectare ak 7 foofu ca diwaan bu Kër Moussa. Moom nag, ginnaaw liste personnalité yi nga xamante ne rek fësal nañ leen que ne ñoom ñoo daal di am suuf soosu ci dëkk bu yees bi nekk ci ville bu yees bi nekk Thiès, Fandène, Noto, Kër Moussa. Bu dee Idrissa Seck moom am na ci 10 hectare ak 3, Pape Diop 10 hectare, Arona Dia 10 hectare, Youssou Ndour 5 hectare, Antoine Diome 5 hectares, Augustin Tine 5 hectares, Jean Paul Dias 5 hectares, Cheikh Omar Anne 5 hectares, Amy Ndiaye Gniby 1 hectare, Abdoul Mbow 1 hectare, Kalidou Wagué 10 hectare ak 7. Mu nekk ay personnalité yoo xamante ne rek jot nañu séddoo nag lu toll ci 70 hectare ak 7. Mbir mu nu mel nag ba nga daal di xew foofa ca diwaan bu Mbour 4. Ñu fàttali leen nag kii di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye demoon na fa rek niki semaine bi ñu génn, doon fa amal ab tukkib nemmeeku koy daal lam fa gis daal moo di mbir mu doy waar lool. Ay pàccoo daal moom moo daal di am rek ci boobulee suuf, te nag ñi fa dëkkee 3 hectare képp rek la ñu daal di am. Kii di président de la République nag ma ngay naqar lu baax mbir mu nu mel, waral rek mu daal di koy yóbbu nag ci wàllum justice sociale ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama. Ginnaaw bu mu gisee ne rek homme politique bu Thiès bi moom jot na am lu toll ci 10 hectare ak 3, mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar. Ginnaaw investigation bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def, suñu nattangooy quotidien ak bés bi jot nañoo identifier nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo moom yooyu les terrains. Bu dee kii di Idrissa Seck nag, nee nañ moom matricule TFN KM 27 foofa ca ZAC. Ñeneen ñàkk ñoom ci seen jëmmi bopp rek daal nañ leen tey tudd, ku ci mel ni Pape Diop ak kii di Abdoul Mbow ba ci Aminaay ji bi. Mu nekk nag suuf soo xamante ne rek daal dinañ koy séddoo ñoomu neen foofa ca diwaan bu Mbourkat. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné ba cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.